Apparence laa changé. Ba pare nag sëgg boot samay loxo ba nga xam ne yow bu ma doxee doo mën a ne kii Ibrahima Sall la.
Est-ce que
Léegi bi ma ñëwee ba si safar gi, ma gis benn Baye Fall, ma ne ko: "Baye Fall, maa ngi takk masque." Ma ne ko: "Dama bëgg a xewlu de." Mais boobu jënd naa benn bool, boolu caoutchouc yooyu, 100 ci boutique bi. Mu ne ma: "Yow de suñu magum taalibe nga, xaari ñu yàkkal la fii." Parce que trace laa doon bañ. Boobu oto bi may yóbbu Mali, une heure de temps moo si des mu ñëw pour ma takk dugg Mali. Loolu lépp dund naa ko. Loolu lépp man xamoon na man ñii biñ ñëwee sama kër fekk ñu ma fa. Dama woo sama benn xarit, ma ne ko: "Ñii buñ ma jàppee, ma xam ne man kenn formé wu ma militairement, man ma rendi sama bopp." Ndax ñi ñëwoon di ma jàpp ba ma solee tenue ba di ko simmi, boobu ñoom solo guñ tenue.
Solo guñ tenue. Donc yaa leen gënoon a maîtriser mbir bi. En tout cas, c'est un très bon récit. Léegi rek ñu daal di wéy si discours Ousmane Sonko bi nga xamante ni dégg nañu ko. En tout cas discours boo xam ne ñu bëri ñu ngi naan am na ci communication boo xamante ni peut-être waru ko woon def. Am na ñu ne na mu waxee baax na, dara nekku ci. Quand même avis divers na, mais teewul dañu lay laaj rek, yow ban gis-gis nga ci am en tout cas?
Waaw, xam nga d'abord le discours de Sonko, ku si ne mën nga ci am sa appréciation. Démocratie nag moo nekk lu contradictoire. Man ak yow bii di def émission bi sax, léeg-léeg nga bañ a d'accord ak man, ñu waxtaan, mais lépp ci yar ak teggin. Ñii di nekk ci médias yi di dénigrer Ousmane Sonko, di ko xas. Ma di wax sénégalais yi nañu xool. Sénégalais yi aussi nañu intelligent. Ñii ne di xas Ousmane Sonko, dañu war a xool démb ñan ñoo fi nekkoon doon saaga Ousmane Sonko di ko xas. Même nit ñooñu la. Kon ñooñu si seen continuité lañ ne Ousmane Sonko ne ci logique am.
Absolument, ça c'est vrai.
Ñi fi nekk tey, bi Ousmane Sonko waxee, démb bërka démb ñoo doon wër rajo yi, ñu jox leen xaalis ak seeni journaliste, ñu tam Ousmane Sonko dëmm, tam ko salafiste, tam ko lu ne. Nit ñi ñëpp toog di seetaan. Ousmane Sonko était seul dans son combat.
Dëgg bu leer.
Ousmane Sonko, kan moo génnoon ci réew mi ku am courage ba si société civile? Man bi ma bokk, am na ay grande gueule yu bokk société civile yoo xam ne ñi ngi génn, mais ñooñu waruñu wax. Société civile, ñaari société civile moo am Sénégal. Société civile lan mooy taxawaayam? Ku ñuy néewal doole nga taxaw nga défendre ko. Bu intérêt wu askan bi nekkee en jeu, nga taxawu askan bi. Mais ñu bokk société civile, yor oto, yor kër, yor ñaari jabar, yore passeport diplôme, nga ne suuf si askan bi ngay xeexal. Kon xeexal askan bi neex na. Man amuma oto, amuma salaire ci nguur, mosuma ko am. Damay yéeg tata.
Te ñoom am nañ te Ñoom amoon nañ ko.
Damay yéeg tata, damay yéeg taxi, te ñoom am nañu ko. Nañ dëkk man ñooñu ban mérite man lañ ma ëpp ba taxaw ne dañuy xas Ousmane Sonko?
Est-ce que
Parce que bi fi Macky Sall di nekk, seeni ay société civile boo xam ne ci terre bi dañ leen joxoon ay marché ci terre bi. Société civile laa wax de.
Ah bon?
Ñu gagné fa marché, doon recenser nit ñi ñu war a fay. Ñooñu ñaata xaalis lañ lekk? Gis nga sénégalais yi, bu ñu leen jàppee ay dof, maanaam fi mu ne seen coow yëpp mooy nu ñu def ba duggaat ci biir gouvernement bi.
D'accord, donc mën nañ jàpp ne dañ doon frustré.
Dama ne defal ndànk lu ñu def. Xam nga dañ nekkoon ak Macky Sall bi ñuy tooñ Ousmane Sonko, ñoom ñi ngi wër ci télé yi, ci rajo yi di wax. Man raayuma samay dëgg. Man gis nga société civile, xam nga kan laa fi amee njukkal bu rëy? Ku ñuy wax Seydi Gassama ak Pape Alassane Seck ak maître Assane Dioma Ndiaye, maître Moussa Sarr. Birahim Seck, Forum Civil. Man dafa am ñu ma amee njukkal ci société civile nag tey, ñoo xam ne bu ma leen déggee ñuy wax ci télé yi, ay ree daf may jàpp, parce que dama xam seen alal nu mu toll. Ñooñu of nag sax daf leen war a xool. Nga nekk société civile, am alal jooju, yor kër.
Foo ko jëlee?
Yor ay oto, yor say jong ma ne askan bi kon man.
Te amuñu beneen liggéey à côté wala?
Mais Man est-ce que man mais man jommi naa.
Yow jommi nga.
Nekk député assemblée nationale, ñu lay fay xaalis nga yor, nga ne askan bi nga nekkal assemblée nationale. Si député. Xam nga mbiru assemblée nationale dañ ko war a xoolaat, ñu xool kon boobaa ñan ñooy sawar a nekk député. Ñu ne député yi lu ñu dundee rek lañ leen di jox, kenn du leen fay dërëm, par ñoom ñoo volontaire dem ne assemblée. Man si député yooyu laa bëgg a bokk, ñoo xam ne kenn du leen fay salaire. Askan ba la ñuy, man télé dama ko xeeb. Assemblée nationale la ñuy waxalee askan bi seeni soxla ak seeni jafe-jafe.
Mooy yoon.
Gis nga sénégalais yi dañ leen bu ñu leen fowe waay sëñ bi.
Pencum ndaw réew mi.
Dama ne société civile yooyu gisoon ngeen leen ci ay télé. Dama ne est-ce que kenn ci ñoom amoon na fitu ne Adji Sarr mii day fen?
Déedéet.
Est-ce que kenn ci ñoom amoon na fitu ne Macky Sall mii li muy def Ousmane Sonko du yoon?
Déedéet.
Non, bu dee ñi génnal ngeen ma seeni vidéo, kon ñooñu bu ñu critiqué Ousmane Sonko damay d'accord ak ñoom.
Parce que du
Non, man gis nga man samay vidéo kenn du ma vaar. Man 13 ans maa ngi ci télé yi. Tey la neex rek ku ne di wax. Bis bu ma nit vaaree Sénégal, bis bu ma nit gisee kër jigéen may doxaan, wala ma nekk ci lu jàkk ji ne sama koñ miin nañ ma fa, man du ma mooy sama borom. Télé laa ko wax ñetti yoon. Guddi yi amul kër benn gel ku mën a ne Ibrahima Sall day ñëw suñu kër di seet jigéen.
Mais
Amul benn jigéen bu ko mën a wax. Non, maanaam dama la bëgg ne lu Yàlla gërëmul nekkuma ci.
Mësuma lekk dërëmu nit ci réew mi. Bu amee na ko nit génne jox ko ay journaliste. Man ki ma mës a dimbali ci association bi, 100 000 la ma jox. Ñu koy wax Djibril Thiam Baro, nekk ingénieur des systèmes informatiques ci réewum France. Bu amee nañ ko. Kon xam nga man li may wax làmbaatuwuma ko. Ñun suñu ñax ak suñu alal ñi ngi nii di def opération ak ay anciens détenus. État daf ñu jox repas, ab Sénégalais daf ñu jàppale, ñun ñoo dem dajale jënd suñuy xar di jaay.
Macha Allah.
Bassirou Diomaye Faye fa mu jënde xaram ci abukan na Sénégalais yi waxante dëgg, bu jënd doon am ci man la waroon ñëw jënd fa xar. Man dama tëdd kaso, ñu tooñ ma, détenu ya fa ne di jaay xar tëdd kaso, kilifa bu yaanaa maar tëdd kaso. Abukan ba mu amee xaalis, Bassirou Diomaye Faye amagul dara. Nga dem mbaaram may ko publicité, may ko xaalis, ba pare yàqal ñu suñu njaay, parce que président Bassirou daf ñu tooñ. Xar yam fa jënd.
Si naka?
Déet, xar yam fa jënd, ñu ne 160 000, xar yooyu jarul 160 000. Moo tax démb benn maire ñëw na naan ma yéen dinañ leen boole par xar yi dañ cher, naan ma président xar bi ñu ko jaay 160 000 moo ëpp bi nga ma naan 200 000. Ma ne kon président rey nañu ba ñu dee.
Mais gis nañ Macky Sall aussi la fois dernière ba muy jënd moom itamit xar bu boo xamante ni macha Allah.
Déedéet, non, c'est la vérité. Dama ne Dama ne Abou Kane na wax lan la jaayee président xar mi, na ko na wax Sénégal.
jëndewu ko.
C'est que buñ ñu yàqal ñun. Président bu ñëwul ci ñun ancien détenu daal la jëndu fa xar. Président Ousmane Sonko ñëwul wër fan la waa ASRED ak ancien prisonniers yi di jaayee xar. Ñu ñëw jënd fa, adduna bi yëpp wane ne ñoom fàttewuñu prison yi, fàttewuñu seeni mbokku ancien prisonnier. Dem ci Abou Kane nga xam ne am na ay millions. Ñu jaay ko fa xaru su 160 000, xar boo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ne romb na 200 000.
Waaw, léegi.
Xam nga loolu daf ñu yàqal.
Est-ce que yëglu ngeen Da ngeen di jaay aussi ba ñu xam ko.
Indi na coow si réew mi. Non, maanaam ñun daral bañ nekk. Koo wax mu ne da seen xar dafa cher, ndax ñi ngi dem si Abou Kane, xar mi mu jaay président, kon président defal na ko promotion ba pare yàq na suñu marché. Dëkk bi maanaam lu jaarul yoon nañ taxaw.
Mais tamit le président, il a dit que il est temps.
Xam nga président xam na bu baax ak Ousmane Sonko.
Sénégalais jàpp si quoi, Wàññi prix. Est-ce que tamit du message boobu la Diomaye bëggoon jàllale? Genre ñu wàññi prix.
Ñu wàññi Ah, mais même bu ñu wàññee prix laa xar yañ ko jaay.
jàppale les Sénégalais en tout cas.
Xar yooyu nit ñi nee nañ xar yooyu jarul 160 000. Léegi koo nar a jaay xar mu ne la xar yi président Bassirou Diomaye Faye jënd jarul 160 000. Benn maire dama ci xuloo moom xuloo metti.
Ndax
Mu génn vidéo wan ma xar, ma ne ko président rey na ma ba ma dee, yàq na sama lépp. Ousmane Sonko xam na ma bu baax lan moo tax mënul ñëw ci man jënd xar.
Mais wax ngeen leen yéen a ngi jaay.
Dama ne ñoo ko gën a xam. Asret Ousmane Sonko ba mu koy xam demagul kaso, ku ko xamul Asret ci réew mi.
Waaye léegi pourquoi pas yéen Asret?
Waaye soxlawul ñu di ko wax.
Pourquoi pas ngeen jël benn xar yóbbul ko kii di Ousmane Sonko, ndax xam naa ne gis ko jafewul ci yéen, ngeen ne ko ñun dañuy jaay xar baa ngi nii, lii lañ la ko bëgg a jaay.
Xar baa ngi.
Xar ngeen jël xar.
Ñun du ñu dem ci Ousmane Sonko. Bu ñëw dee am Ousmane Sonko mooy ñëw ci ñun. Gis nga nag Ful ak fayda.
Ngeen teg ko fan loolu.
Gis nga nit da ngay diñ. Gis nga man Ousmane Sonko bi ma tolloo fii Sénégal, fii laa toogoon di ko défendre. Guddi yooyu Sénégal kenn ñimeetul wax waxu Ousmane Sonko. Lu leer laa la wax. Ba mu jaral ma ma daw daw Mali. Kon bu ñëw dee am Ousmane Sonko mooy ñëw ci ñun jënd xar, mais du ñun ñooy ful la mooy jaay Dakar fii am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur.
Non, mais xam nga da nga ne xam nga Ousmane Sonko.
Déedéet.
Mais loolu loolu c'était Ousmane Sonko en tant que opposant.
Mais Bassirou Diomaye Faye non, defal ndànk. Defal ndànk. Sëñ bi.
Tey Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal quand même.
Dama ne Bassirou Diomaye Faye moom mooy première institution, te moom dafa sol yëreem dem jëndal boppam xar. Ah, Abou Kane moo fekki ba.
Mais Ousmane Sonko yónnee na ay xar këru kilifa diine.
Non, dama la laaj. Déedéet, defal ndànk.
Jënd na xar.
Dama ne la man yor naa fa maalu laadum yoo xam ne nii. Benn benn jar na 500 000, benn 700 000. Bu ñëwoon ma jaay ko ko, defal ko xéewal, mu yóbbul ko sëñ Mountakha, jox ko xar ma ma ko doon jox. Bu ko joxoon sëñ Mountakha wala xalif général des Tidianes wala Laayeen, dinañ kontaan loolu. Ndax gis nga foog ñu jàppale les anciens détenus, jàppale prison yi, te ñoom ñi ngi bëgg a yéex sax si affaire kaso yi. Gis nga prison Rebeuss, ñoom bi ñu gañee, xam nga lan la ñu waroon def? Génne prisonniers yëpp yóbbu leen hôtel Méridien.
Ndax lan?
Loger leen foofu.
Ndax lan?
Jël Rebeuss def ko musée pénitentiaire à l'instar des grandes démocraties.
Non Ibrahima, loolu loolu mënuma ci d'accord ak yow.
defal ndànk sëñ Sëñ bi
Ay prisonniers yu tëdd am ay peines yoo xamante lañ teg seen kaw, nga ñu génnee yóbbu leen Méridien Pour lan?
Kenn àtteegu leen. Non, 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 defal ndànk. Ñi ne Rebeuss du kaso bu ñu àtte. Bu dee camp pénal wala Koutal, ñooñu tëj nañ leen ay 10 at. Rebeuss képp ku fa ne yaa ngi bénéficier si li ñuy wax principe de présomption d'innocence. Rebeuss ku ñu àtteegul.
Mais du ñëpp.
May ma rek.
Mais du ñëpp quand même.
Maanaam dafa mettitaayu kaso bi moo tar tar goo xam ne ñoom bi ñu génnee seen première yitte mooy jug yenn kaso yi nekk ci biir réew mi ñu daaneel ko. Buñ ko daanelee, ñu jël xale yi yóbbu leen hôtel, loger leen foofu.
Non, waaye léegi da nga xoolal Ibrahima, dañuy waxtaan tey ñi nga xamante ni dañoo tëdd kaso te def. Tey ñooñu fan lañ leen di yóbbu?
Waaw, non, wax naa la ñooñu ba pare. Déedéet, déggoo li ma la wax xanaa? Man j'ai été clair, nee naa la ñi def, ñi nga xam ne def nañ yoon tëj na leen ba damm caabi, ñi ngi camp pénal Koutal di tëdd seen kaso. Waxuma ñooñu. Ñi def ba xam nga def moom, juge bi mooy toog ne yow yaa def, mu tëj ba condamnation bi définitive, yoon ne yaa def, Kooku ay grâce lañ lay ñaanal, ay libération. Waxuma ñooñ, mais ñi nga xam ne dañu def te attee guñu leen, ñu njortu ne dañ def. Mais Ousmane Sonko, est-ce que liñ ko doon génn si Adji Sarr moom moo ko def? Xam nga defu ko. Ñaata temps la si def prison? Ousmane Sonko, lan la dund si justice ba xëy jël réew mi moo son excellence? Loolu rek Sénégalais yi dañ ci war a def jàngat.
Dëgg la.
Y a d'autres Sénégalais yoo xam ne amuñu, giñ nañ leen. Man am na sama benn xarit bu ñu Ibou Ibrahima, mi ngi dëkk Sébi. Ibrahima Ibou maçon la. Ay frère am, benn jigéen bu ñu waxaale woon pour tëddee ko la ñu dem xoola, dañu waxaale woon de, ab alkaati jëm ci dem boole leen, ñu jàpp leen, giñ leen viol. Barki Seydina Mouhamed, ñooñu amuñu ku leen waxal comme Ousmane Sonko. Mais prison yi am na ñu def 5 at, 4 at, kenn atteegu leen, ñi ngi toog.